Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barke yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prip, ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam ne moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prip, maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ta def.
Le 6 incha Allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek, combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Max ñu war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.
Baye Mandiaye ngi noonu di dugg si ndeysaan Jamarlo TV, abonné leen. Baye Mandiaye ngi noonu ndeysaan, sol mbaxane bu bula. Ndeysaan Baye Mandiaye ngi noonu sol mbaxane bu bula ak sëru rabal.
Assane Thiass, le grand champion. Lac de Guiers 2, ndeysaan, le grand champion, le Japon de l'arène, le concert de Waalo, Lac de Guiers numéro 2. Ndeysaan, Baye Mandiaye ngi noonu, waaye Lac de Guiers ngi noonu, Aliou Seye Caatu Waalo, ñoom Assane Thiass ndeysaan, ñoom Mathia Ikri Waalo ndeysaan, ñoom Sa Jaxaay, la ilaha illallah, Madji Madji ndeysaan, ñoom Sura ngi noonu ndeysaan, Caatu Linguère ndeysaan, Guy gee ngi noonu, Bébé Guy gee ngi noonu ndeysaan, Bébé Guy gee ngi noonu ndeysaan, Bébé Guy gee ngi noonu, Bébé Guy gee ngi noonu ndeysaan ak Sura. Waaye njaago bi man jaaxal na ma, njaago la fi woon. Sura ngi noonu ak Bébé Guy gi.
Sura ngi noonu ndeysaan. Lac de Guiers a ngi noonu ndeysaan. Sa Jaxaay ngi noonu.
Sa loxo ca kaw. Mbër mu la yeb dana la xamul. Mbër mu la yeb la xamul. Mbër mu la yeb dana la xamul. Mbër mu la yeb dana la xamul. Waay, mbër mu la yeb dana la xamul. Aliou mu la yeb dana xamul. Waaye yaa mën, yaa fu doole, ey yaa fa dëkk xale. Saa yoo jàppee bi laay walaay daan lu ne du ñibbi. Waay, mbër mu la yeb dana la xamul. Mbër mu la yeb dana la xamul. Mu la yeb dana la xamul. Saa yoo jëri jooni yëngul kaay.
Mobilisation bu doy waar ak Baye Mandiaye tey ci open press bi.
Laale bi ñu laale nii rek ndaxte naa la barki yeneen bi maa la ëpp doole.
Mais man mënu ma ëpp doole te man góor guy dund ëpp ma doole.
Seydina Muhammad, bu arbitre bi ne prix ma xaru sa kaw.
Soo xaroo ci man, boo xaroo ci man du ma bëri yow, dama lay duma.
Mënoo maa duma ndax ñeme woo bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Boo xaroo sama kaw ma duma la.
Dégg nga li mu la wax, bët yi xool bay duma moo nekkul ci yow.
Ama Ama benn problème nga am, ama daa am problème boo xam te ne moom.
góor bu loxo yi jógee. Waaw.
Ragal buy fippu nga.
Bis baa bu arbitre bi ne prix maa lay njëkk a dóor, maa lay njëkk a song.
Doo ma njëkk a song, doo ma njëkk a dóor.
Ok, ba bis ba.
Te naa la woon ci bëre loo xam nit mosula bëree loolu noonu.
Li ma doon wër ci moom gis naa ko, bu bis baa ma def ko lu ko góor mës ko def.
Le 6 incha Allah dinaa la teg loo xam nit mosula ko teg si.
Waaw, di wax gars yi rek combat bi seen affiche lay am.
Di woo waa diaspora bi ñëpp, amateur yi seetaan làmb yëpp, ñu wax Max Général ñu war a bëre le 6 juillet incha Allah.
Ngeen teel a jënd seen code waajal, ndax bu bis baa di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex.